Mbokk yi, asalaamaaleykum, jërë ngeen jëf ci fasante kóllëre geeg wuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar, kaddu gi bàyyi ko Sacré Cœur, ñu lëkkaloo ceeg suñuy diwaan. 9 waxtu moo jot ca Medina Cheikh, bisimila ci xibaar.
Adama Ndione.
Li ciy gën a fës daal na ci rek bokk lànk ne di ñu fay seen nag facture ndox yenn ci askan wa fare ca Mbàkke, tax responsable yu Sen'Eau daal di xëy nag coupé seen i nag ndox moomee. Ñoom nag way jëfandiku yi jàpp ne qualité ndox ma moo baaxul. Dinañ ci daal di jukki ci coow loolu ak suñu naataango Tuuti Sëy. Dinañu wax itam jëm ci askan wa fare ca village bu Xelxom Xooy ca département bu Malem Hodar. Ñoom itam ca jafe-jafe ndox la ñuy rek jébaane, ndax kuréel googu di Flex Eau moo bëgg rek nangu yorinu forage pastoral ba. Li ni mel nag ñoom lànk nañ ko, ñi nga xam ne ñooy sàmmkat ya. Dinañ ci daal di àddu ci ndaje bañ ci amal tey jile. Bésug tey jii lu war a toll nag ñuy jagleel ko wàllu forêt yi, lu war a toll ci 9 million ci nag taatu garab daal nañ koy samp ci atum 2020 bi, ci programme bi ñu bëgg rek aar ak taxaw wàllu nag forêt yi, daal di koy naatal. Xibaar boobu nag ministère bi ñu dénk wàllu environnement moo ko daal di xam rek, développement durable ak sax gouvernement bi la mu ca daal di mébét ci wàllu environnement ci njiitu réew mi daal di koy nag xaatim. Dinañu wax ci askan wa nga xam ne ñoo fare foofa ca Njaayel ak seen coowal suufu 20,000 ci ay junni hectare. Waa Forum Civil fas yéene nag taxawu. La ñuy sàkku ci njiitu réew mi Macky Sall mooy mu daal di dertu gannaaw ci décret bi rek waral tax ñuy daal di séddale suuf soosule. Collectif bi ëmb étudiants yi nekk ci master 2 université virtuelle, ñoom nag yéex yéexu bourse yi, seen wàllu rappel, yéex yéex yi ci wàllu nag examen yi ak lenteur administrative yi la ñu daal di nag jébaane, ne ñu sikkimu lañ koy fas yéene rek mandargale, waaye itam joxe ultimatum, ab app ngir daal di tàmbale seen i plan d'action jaamarloog nguur gi. Dinañ ci daal di addu, dinañ ci toftal yeneen i xibaar. Ponk wax sa xalaat bi bokkoon na ci climat apaisement bi ñuy daal di nag woote yem ak ñenn ñi ñu daal di teg loxo, waaye itam discours fayanto yi ñu daal di nemmeeku ci kujje gi mooy nguur gi, naka ngeen koy jàngatee, ndax mën na yombal li ni mel? Moo nekkoon ponk benn bi. Wàllu ndox mi itam ak ñu ci bari jotuñu ko, 2 milliards ci àdduna wërngal këpp, jafe-jafe fii ci mim réew bu ci la bokk itam ba ci wàllu nag mbas mi. Ci kanam ñu daal di ci ubbi antenne bi. Pape Lay Dieye moo fare ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nes kiis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi dañ koy dooree nag ak askan wa daal di lànk ne seeni facture ndox duñ ko daal di nag fay foofa ca Mbàkke. Responsable Sen'Eau nag daal di xëy ci suba ngir rek couper lépp loo xam ne jëm na ci jëfandikoo ndox moomu. Situation boobu nag ñoom ñu daal di koy ñaawlu, ñooy jëfandiku yi, ndax la ñu jàpp mooy qualité ndox mi daal baaxul dara te bëgg nañu ñu daal di koy saafara. Touba Tuuti Sey.
Ay jafe-jafe la ñu naroon a nemmeeku ci commune Mbacké ci altine ji. Ay agent wu Sen'Eau yu doon coupé robinet ci yenn kër la ay ndaw dàq, daat leen di topp sax. Ndaw yooyu nag mere woon leen lool. Ñoom nag nee nañu fës ñu yéenee fay facture ndox fii ak qualité ndox mi amélioré wuñ ko. Mabé Ndiaye jiite association Ànd Soppi Ndoxu Mbacké.
Damaa sant Yàlla bi ma dikkee ba mu war a gisuma kenn ku dee, parce que mënoon leen rey, yóbbu na leen tribunal ba gagné rek ci des. Xam naa moo tax ñu kar rak rak nii di jéem a coupé ke def yëf. Sama compteur aw xeer laa ci def, su cimenté ko fay facture. Ndox mi baaxut, noo koy fayee? 35 ans ñu dañuy jox ndox mu bon.
Bras de fer bi nga xam ne moo nekk ci diggante askanu Mbàkke ak Sen'Eau yàgg lool, ba tax na ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Sen'Eau di wax ni dinañu saisir hiérarchie bi, informé ko ci li fi xew tey jii. Mor Sylla di directeur régional Sen'Eau bu Diourbel.
À peu près au moins 30 % des clients dañuy wax duñu fay. Donc c'est vrai que parallèlement aussi SONES mi ngi doon déployer solution ba su ma juumul ci journalu vendredi 19 bi, ils ont publié benn avis pour wan kan nañu attribuer marché bi, parce que finalement dañu jël solution def transfert pour indi fii. Comme affaire yi, factures yi bari na, donc on peut pas continuer comme ça. Donc il faut que ñu xool naka ngeen di ñëwee et s'il le faut ngeen du def avance, après les des ñu étaler ko sous des formes de moratoire. Parce que comme ni ma leen di tooñee rek, ma ne leen mais c'est vrai que même boo leen nee sax ndox bi neexul naan, mais ndox bi ci ngeen di sangu, ci ngeen di tabax seen i kër yi, ci ngeen di def lépp. Te nag man jàpp ma ne nit war na mun a ji ne damay utiliser yëfu jàmbur pare du ma fay. Commencé opération bi, am nañu jot a def, ñu ñëw fekk fa mu am histoire. Bon, man je dis à mes collègues, bon, ñu ñëw ñu fi pour xeex wala pour xuloo. Comme demee na nii, on va rendre compte à la hiérarchie. Après ñoom Dinañ xool na nañ koy régler.
Journée mondiale de l'eau dañ koy màggal tey jii 22 ci weeru mars. Li ko màndargaal ci Mbàkke mooy situation bi nga xam ne ñu bëri rafetlu wuñ ko. Tuuti Sëy, Mbàkke, Sud FM.
Tuuti Sëy daal di koy nag jaajëfal. Ñu daal di nag wax ci beneen nag jafe-jafe ba tey ci wàllu nag ndox mi ak fexe ba daal di koy nag assurer kaaraangeem. Directeur territorial bu Sen'Eau mi daal di dajale diwaan yooyu di Kaolack, Kaffrine ak i Fatick, ñoom nag mu ngay dalal xel yi ne ay jéego daal nañ koy rek def. Wax na itam ñu ngi tabax ñaari station yi nga xam ne dañuy daal di traité xorom si nga xam ne nag mooy yàq ndox moomu ñuy daal di jëfandiku foofu nga xam ne mooy diwaanu nag Kaolack. Fii ak 2021 la projet boobu ñu koy daal di nag amal at bi ñu nekk. Projet boobu itam ne ñu dafay nekk lëkkaloo ak Banque Ouest Africaine, waaye itam Banque africaine bu développement ba ci wàllu Fonds européen d'investissement. Kii di Saliou Sané mooy directeur territorial bu Sen'Eau ca Kaolack. Ñuy teewlu ay leeralam ak Mamadou Camara.
État du Sénégal ak SONES lëkkaloo ak Sen'Eau def nañu ay jéego yu mag. Kaolack dinañu yokk ñaari forage. Benn mu ngi nekk ISRA, 200 mètres cube heure, beneen bi mu ngi Kahone, 200 mètres cube heure. Ndofane nekk nañ fa aussi avec benn forage boo xam ne 200 mètres cube heure moom mooy ñëw en appoint, parce que Ndofane benn forage moo fa nekk, te boobu bu taxawoon tey ay difficulté lañ daan am pour defar ndox mi population yi. Jéego yooyu am na. Nioro, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla, trois forages nekk nañ fa, donc sécurisation am na. Commune de Kaolack, État du Sénégal, SONES envisagé nañu defar ñaari station pour sellal ndox mi, ndox xorom bi, pour que nit mu amati ne xorom am na ci ndox mi, mu sentir naa lii. Cofac am na fa benn station bu fay taxaw, Bongré am nañu station bu ñu fay taxawal. Loolu yëpp bu ñëwee, yaakaar nañu mun na apporter une nette amélioration sur la qualité de l'eau, nan la mun a valoriser la qualité d'eau dans la région de Kaolack. Ñu laaj ma ndax ndox mi bu paree lépp day neex. May leen mun ngeen doxantu Fatick boo xam ne jege na leen, benn station de 3600 mètres cubes jour mu nga fa, te yaakaar nañu de population yi kontaan nañu sur la qualité de l'eau.
Projet boobu kañ lay war a démarrer?
Projet boobu 2021 2022 lañ yaakaar ne nan la mun a taxaw, parce que gis nañu ñoo xam ne lëkkaloo nañu ak État du Sénégal te mën a mener à bien cette opération. Ay banque, la BAD, Fonds européen d'investissement, État du Sénégal, ñoom ñëpp lëkkaloo nañu pour que loolu mu mën a antu.
Ñu daal di desandi wàllu ndox mi ca village yu Xelxom Xoye ca département bu Malem Hodar, daal di nekk région bu Kaffrine. Éleveurs yooyu di sàmmkat yi dañoo daal di lànk yorinu forage bi nga xam ne Flex'Eau lañ ko bëgg a jox mu daal di koy yore. Ñoom sàmmkatu barab boobu jàpp ne forage boobu ñu daal di fay samp ca barab boobu atum 1949 ba léegi, ñoom acteurs yi yëngu ci wàllu càmm gi ñoo ko yoreel seen bopp te amuloon benn jafe-jafe. Éleveurs yooyu di ci interpellé autorités yi. Dañ ciy teewlu Ñaare Dieng, président ASUFOR, ci micro Mamadou Camara.
Suñu forage bi dañ ci yàgg lool te ñun ñoo ko seeral suñu bopp. 35 at ren bu ñu paane, ñun ñooy dépanner suñu bopp. Jënd nañ fi moteur, segmenté nañ fi moteur, jënd nañ fi pompe, ñaari pompe. Pompe benn bi ne jënd 5 millions, beneen bi ñu jënd ak 1 million 600. Yëpp ñun ñoo koy defar. Forage pastoral am na li nga xam ne bu ñun bu ñu ci naree dugg jig ñeneen ñi, ñun jiguñ. 1949 lañ ko def fii, temps colonial. Juróomi village ak deux hameaux. Waaw, forage bi moom moo leen di jox ndox. Juróomi village yi nga xam ne forage bi moo leen di jox ndox ak ñaari hameaux. Village bu ne xam naa lu mu am ci jur moom bare na. Lu ñu bëgg daal, ñu waa Flex'Eau ba bàyyi suñ forage, ñu gérer suñ forage nu ñu ko door gérer, ndax ñun ku dëkk Malem Hodar wala ku dëkk Kaffrine bu ñëwee fii bëgg gérer suñ ndox mi, amu fi béy, amu fi mbaam, amu fi xar, ñun ñooy am problème. Kër mën na manqué ndox 2 fan nga dem wuggi rooti, wante jur moom mënul loolu. Jur bu manqué benn benn heure rek day am problème. Loolu lañ njëkk ragal ci waa Flex'Eau, ndax am na forage yu ñu sekk fii ñu mel ne Jaaga. Léegi-léegi dañuy ñëw rooti fii, ñu wuti fii ndox. Moom ñun attanuñ loolu. Kam ku yor 100 nag, 200 nag ak 500 xar, kooku bu manqué ndox kam nga day am problème. Fii teen amut, fii amuñu dara. Ñun ñoo ngi ñaan daal président de la République, forage nañu bàyyi su forage bi. Forage pastoral yi na ko bàyyi, ndax forage pastoral yi ñun ñoo jënd suñ pompe, ñoo jënd lépp lu nekk fii ci forage bi. Amut fi nga xam ne gouvernement defoon fii benn dërëm bu dul PAC bi, teen bi rek la def fii. Leneen lu fi mën a nekk, ñun ñoo def suñu xaalis.
Jindax daaw bi ñu demee Kayil, président waxoon na forage pastoral yi nañu bàyyi suñ forage pastoral. Préfet defuma président, nguur gi defuma président. Juróomi village yi nga xam ne ñu nekk fii, ñaari amo yi naan ci forage yi ñoo ma tabboon. Keroog bi préfet indi kayit bi ne na ma signé kayit yi, ma ne leen man population bi moo may tax a signé kayit. Bu ñu waxee na ma signé kayit yi, dinaa ko signé, wante man boo na dama tax a signé kayit bi, préfet dama tax a signé kayit yi, signé wu ma. Population ñoo bañ. Bu ñu ma digalee ma signé rek ma signé. Préfet duma ko tax a signé, keneen duma ko tax a signé.
Ñu daal di nag wax ci bés bi ñu jagleel àdduna wërngal këpp wàllu nag forêt bi, lu war a toll ci 9 million ci ay taatu garab ne ñu 2020 bi daan nañ koy rek jëmbat ci programme bi aar nag wàllu alam bi Sénégal daal di amee, waaye itam daal di koy naatal. Ab xibaar la bi bàyyi ko ca ministère environnement ak développement durable. Moom mi daal di jàpp ne njiitu réew mi sax bu yàggul dara xaatim na ab décret ngir ñu daal di joyanti lu war a toll ci juróom-ñeent ci ay forêt yi nga xam ne bañ ko xaymaa daal 84 ci ay junni hectare la war rek daal di toll. Bokk na ci itam dogal bi nga xam ne 10 ci ay hectares ci li wër ancien aéroport Léopold Sédar Senghor dinañ ko daal di nag jël def ko parc forestier bi nga xam ne ville bu Ndakaaru lay daal di nag taaral. Lancement projet national bi defar nag dëkku taax yi ak autoroute yi ba ci artère yu dëkk bi, nee ñu daal di mbedd yi ca la ñu nekk ci fan yi ñu jëm. Abdou Karim Sall mooy ministre bi ñu dénk nag wàllu environnement, yëkkati kàddu yooyu gannaaw bañ ca wooteeb xew-xew ca diwaanu Mbour. Ñu déglu ko ak Moustapha Sall. Abdou Karim Sall dafa mel ni rek jàppandiwul, moo yëkkati woon nag kàddu yooyu gannaaw nag ba mu amalee ab nemmeeku ca réserve bu Bandia ca journée internationale des forêts. Nañ ci daal di kon nag dikkaat. Coordonnateur bu Forum civil boobu jamono daal di nag fas yéene dox tànku jàmm ci 20 ci ay junni hectares ya nekk ca Ndiayel, ñu fas yéene ko jébbal ak doomu bitim réew. Ci visite ba mu amal ca barab boobu, moom Birahim Seck mu ngay daal di interpellé kii di njiitu réew mi mu saafara bi la jafe-jafe. Jàpp na ne décret boobu ñu daal di signé ngir rek ñu jébbale suuf soosu ja, rawatina ab doomu réewum Italie, faaw ñu daal di cay nag deltu gannaaw, ndax fas yéene nañu ñoom waa Forum civil gunge askan wu Njaayel ba rek ñu daal leen jébbal seen i àq ak seen i yelleef. Ñu teewlu kàddu Birahim Seck ci jokkoom ak Yves Tendeng.
Waaw, dañoo ñëw fii fekk fi loo xam ne lu metti, lu daw yaram, loo xam ne tey jii nii boo ko waxoon tey ne Sénégal am na benn partie boo xam ne Sénégal lu toll ci 20 000 hectares lañ jël ci ay Sénégalais, ci ay doomu Sénégal, di góor ay jigéen, mag ak ndaw, ñu jël ko ci ñoom jox ko ñoo xam ne dëkkuñ ci réew mi, ñu ay Italien. Ñooñu jëlaat suuf si jox ko ñeneen ñoo xam ne ñi ngi am ay société ci paradis fiscaux yi. Ñooñu jëlaat suuf si, ñu ne ñu jël nañ ko jox ko Frank Timis. Loolu nekk na loo xam ne rafetul, jaaduwul ci deru Sénégal, jaaduwul ci deru président de la République, moom mi nga xam ne moom moo jëloon décret bi attribué suuf soosu Italien yi. Ñu ngi koy waxaat ne ko sa doom yi nekk fii nii dans le Ndiayel bëgg nañ récupérer seen suuf, parce que ci la ñuy dund, ci lañ bëgg a faje seen i doom, ci lañ bëgg am ay école, seen i nag ak seen i bëy, seen i xar, ci lañ mën a dund, parce que mbir mi nekku rek bay kese, waaye tamit càmm gi ci la bokk. Donc tey kenn mënul comprendre ngay jël say doom ne leen futeet bañ set, nga ne yaa ngi solal ñeneen ñoo xam ne dëkkuñ ci réew mi ay yére te bàyyi say doom. Loolu xel nangu ko. Donc Forum civil wareefam mooy taxaw ci population bi, te dina taxaw ci population bi, dina ko joytu, waxtu ko ba fi nga xam ne sunu baat yaakaar nañu egg nañ fa ba àdduna si yëpp dégg nañu, ba ñi nga xam ne seen suuf jël nañ ko, ñu delloo leen ko ci lu mu jekkee ak teranga, parce que soxla nañ ko, seen alal la. Kenn du jël jàmbur fële ci àll ba, defar ko ba mu jekk, jël say doom xalab ko sànni leen ci àll ba. Loolu rafetul. Donc président de la République ci boppam na geesu ay doomam, xam ne ñii kat suuf si soxla nañ ko, mu joxaat leen ko, bëgg nañ ko bay te bëgg nañ ci sàmm tamit.
Ñu delluwaat nag ci bés bi ñu jagleel wàllu nag forêt yi ak 9 ci ay millions gi taatu garab yi ñu samp ci atum 2020 bi. Ministre bi daal di koy xamle gannaaw nemmeeku ba mu amal ca réserve bu Bandia ci journée internationale Naal boobule wax na itam projet yi ñu daal di teg ngir rek wàllu forêt yi ñu daal di koy taxaw, waaye itam 10 hectares yi suuf yi nga xam ne ca emprise bu aéroport bu Léopold Sédar Senghor fii ci Ndakaaru, ñu daal di koy taarale dëkk bii di Dakar. Moustapha Sall.
9 million ci ay garab la ñu jëmbat ci at mi ñu jeexal fii ci mim réew. Ministère bi nga xam ni moom la ñu dénk wàllu alam ji ak lépp lu koy suqali, ñoom daal ne ñu dañuy liggéey rek ngir dëkk bi ñu naatal ko ba pare daal di aar li nga xamante ni moom lañ jot a am ci àll bi. Abdou Karim Sall mooy jëwriñ ji.
Agence bi mu tuddee Agence sénégalaise de la reforestation et de la Grande Muraille Verte, bi nga xam ne objectif am mooy delloo garab ci àll yi, mais également en rapport avec la Direction des eaux et forêts, ñu delloo garab dans les villes, dans les campagnes, dans les axes routiers, dans les axes autoroutiers, dans les établissements publics. Dañoo tàmbali li nga xam ne moom mooy jour reboisement, la campagne de reboisement. Malgré Covid bi, malgré pandémie bi, mun nañu wax ni lépp lu ñu produire woon presque ci 86 pépinières yi ñu am ci Sénégal, lu toll ni 20 millions de plants, yooyu yëpp daan nañ ko jëmbat nañ ko, parce que am na ay régions yoo xam ne di solliciter ay plants. Fas nañ ci yéene def jéego yu am solo, parce que dañu fas yéene yaatal pépinières yi ci réew mi yëpp.
Ngir gën a ñoŋal lu ni mel, juróom-ñeenti décret xaatim nañ ko ci li nga xamante ni moom la ñu weesu. Bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ ji, njiitu réew mi moo ko xaatim. Te fan yi sax ñu dëgmal daañu tàmbali benn programme bu nga xamante ni biir dëkk yi ak dëkk dëkkaan yeeg yenn yoon yi daañu ko jëmbat ay garab, naatal ko bu baax a baax.
Pour sunu forêt yi gën a naat, sunu àll bi gën a naat, fan yi ñu génn jël na benn juróom-ñeent, neuf décrets pour classer neuf forêts dans quatre régions du Sénégal pour une superficie bi nga xam ne toll na ni 84 726 hectares. Mu nekk décision historique ginnaaw buñ ko dendalee ak yeneen i initiative bi mu jël, maanaam mooy jël 10 hectares fële ci aéroport Léopold Sédar Senghor, mu jagleel ko Parc forestier urbain de Dakar. Mu nekk ay initiative yi firndeel ni président de la République amul lenn lu ko soxal lu dul la préservation de la biodiversité.
Ci njeexalu ay bis gi rek la ñu màggaloon bëccëg bi nga xam ne moom la ñu soxal wàllu àll bi di forêt bi. Loolu nag tax ba jëwriñ ji nga xamante ne moom lañ dénk wàllu alam ji daal di amal ab nemmeeku ca réserve bu Bandia ak tamit réserve bu Ortica bi nekk ci Sindia. Foofa sax la daal di waxe ne jot nañ lu toll ci juróom-ñeenti nenu autruche yu nga xamante ni seen baat yi dañoo xonq. Ne ñu daal loola dañ ko def rek ngir daal di gën a suqaliwaat xeet googu nga xamante ni dafa nekk fi ñu toll nii di raaf ci mim réew. Moustapha Sall bawoo Bandia jëm Mbuur ngir Sud FM.
Sud FM.
Collectif bi ëmb étudiants yi def master ca université virtuelle bu Kaolack ñu ngay ñaawlu nag yéex-yéex yi am ci seen fayub bourse, seen i rappel, lenteur administratif yi, ba ci sax arminat bi ñu leen tegal ngir ñu daal di nag def seen i l'examen. Loolu seen i nag ñaxtu la, ñoom étudiants yi nga xam ne ñu ngi ciy joxar bi baaraam direction bourse, waaye itam service scolarité ak coordonnateur ba, ngir nag ñu daal di leen rek artu. Étudiants yu UVS bu Kaolack amal nañu nag ab ndaje ak taskatu xibaar yi. Kii di Sadio Keita mooy porte-parole étudiant yu master 2 ca UVS bu Kaolack. Ñu déglu ko Mamadou Camara.
Mooy suñu université bi. Bi si ñëkk mooy retard bi, bu si ñëkk mooy calendrier universitaire. Calendrier boo xam ne dañ koy changer comme nu kakataar di changer. Te changement négatif lay doon. Changement boo xam ne baaxul. Ay retard lay jur. Tey lépp li fi ne si problème rek, calendrier universitaire moo ko def. Depuis 2013 ñu ne université bi am na 8 ans, ñu ne bébé la, dafay raam. Moo tax ma ne leen comme dafay raam ba 8 ans, kooku day lefañ, du doxati, c'est sûr. Ñun luñ bëgg mooy ñu tegal ñu benn calendrier universitaire bu ñuy respecté, boo xam ne danañ def suñu examen yi à temps. Imaginez étudiant bi bu war a valider benn licence, at la koy def ak ay weer mbala 2 at mu soog a valider, te loolu amul si yeneen université. Te nee na ñun pare naña, suñu woon minuit sax ne kaay leen def examen, danañ ko def. Kon problème bi ñoom la. Loolu moo dem ba jur problème de bourse. Muy lan? Ñun étudiant master 1 pareeguñ suñu examen, ñu ne ñi da ngeen ay inscrire ba pare, su ngeen inscrire du ngeen jot seen rappel. Loolu teguñ ko fen. Ku parewul xamoo da nga jàll mbala doo jàll, nga ne da ngay inscrire année master 2. Ban université la am? Ñu forcé ñu si loolu ba tey gi dafa am lu tuuti luñ fay, benn partie bu ndaw, ay étudiants yoo xam ne motu sax 15 yuñ fay. Ñun ñu des yom ñu ne duñu fay parce que inscrire ñoom ñoo nekkul si yoon. Ñun na loolu moo ñu métti, moo tax ñuy interpeller autorités yi ñëpp.
Wax loo xam ne neexul si suñuy xool, ñu xam ne problème UVS nii la tëddee. Problème bourse yi ba tey, rappel master 2 bu ñuy def actuellement jotaguñ ko. Étudiants yoo xam ne waroon nañ def seen rattrapage master 1 ba tey pareeguñ, ñooñu moom màgget nañ fi. Ñun nax loolu moo ñu métti, ndaxte Sénégal xam nga ne lépp si ay at la tëddee. Am na at bi ngay am rek yenn avantage yi mënoo koo am si gouvernement bi. Ñun na loolu la ñuy bañ, ndaxte ñun tardeloo wuñ suñu bopp, ñoom ñoo ñu tardeloo si ay conditions yuñ tegul fenn. Kooku métti nañu torop. Problème connectivité bi, étudiant bi juróomi forfait lañ koy jox, 5 giga de forfait connexion doyul. Étudiant bi dafa nekk village, am na koo xam amul fu muy logé wu mbala mënul ñëw ENO. ENO bi sax d'ailleurs dañ ko restreindre ak.
Waaw, ci la ñuy des sax, ndax 3 fan àpp la ñu daal di nag joxe ngir ñu saafara yooyu la jafe-jafe. Lu ko mooy dinañu bloqué lu jëm ci wàllu njàng ma ak njàngale ma, waaye itam dinañ fexe ba yeneen université virtuelle yi ci mim réew daal di jàpp ci xeex bi, daal di nag bloqué lu aju ci wàllu njàng meek njàngale mi. Mamadou Camara.
Kuréel bi boot étudiants yi nekk ci master 2 ci université virtuelle bu Sénégal nekk fii ci Kaolack, ñoom kat artu nañ administration bi ak direction des bourses. Nee nañ fii ak 3 fan suñu saafarawul seeni jafe-jafe, danañ bloqué lépp.
Sadio Keita, étudiant promotion 2 en master 2, nekk fii UVS. Waa ñun luñ fas yéene teg mooy lan? Comme niñ ko tàmbalee si yar ak teggin, wax ak autorités yi si yar ak teggin. Buñ ñu déggee ñu régler suñu problème, ñu daal di yem fii. Buñ ko déggul, nañ daan def lu baaxoo Sénégal, dañuy wàcc sur le terrain rajaxe. Waaw, loolu la ñuy def, parce que ñun jusqu'à présent dañaa respecté règles yi. Ñoom nag buñ fekkente ne dañuy bafouer règles yi, ñun aussi dañ koy bafouer ànd ak ñoom. Mais pour le moment moom si yar ak teggin lañ koy defee. Danañ jaar, d'ailleurs jaar nañ fa fu ñu war a jaar si yar ak teggin, wax ak ñoom si yar ak teggin. Bu ñu amee solution baax na, buñ ko amul danañ wàcc. C'est sûr que dinañ wàcc incha Allah. Tey bloqué wuñ, wax ak nit ñi pour information mën a jàll, ñu dégg ñu xam, mais tey defuñu dara. Léegi lu ñuy def na si dans les jours à venir lañ koy def.
Étudiant master 2 bu université virtuelle du Sénégal nekk fii ci Kaolack nee nañ seen administration ak direction des bourses ñoom kat lii yëpp ñoom ñoo ko waral. Dàquñ ci ba wàcc ci mbedd bi ak tamit gën a yaatal seeni ñaxtu ci biir réew mi yëpp. Kaolack, Mamadou Camara, Sud FM.
Mamadou Camara, ñu daal di dikk ci yeneen i jafe-jafe, mooy rek waa Midi Sénégal SA, liggéeykat yu usine pharmaceutique boobule. Ñoom nag ñu ngay bëgg rek la njiitu réew mi santaane, te moo ñu dooraat activité yooyu. Ñu daal di ci nag jóg. Ministère santé ak bi ñu dénk wàllu finance la ñu daal di nag jox app, lu ko mooy dinañu daal di tàmbale ñoom it seen i nag plan d'action. Amal nañ ci ndaje tey jile. Abdoulaye Diop.
Liggéeykatu usine garab bi di Medi Sénégal bëggatuñu autorité yi di leen jox ay calmant ngir mën a dooraat liggéeyub seenub usine boobee. Loolee waral ñu leen di àppal. Alioune Gaye jiite syndicat bi di SYNTICS.
5 jours lañ leen may. Dès la semaine prochaine dinañu dégg sur le terrain, parce que xam nañ ni kilifa gi nga xam si mooy joxe ndogal, joxe na ndogal, te ñun dinañu exécuter ndogal bi mu ñoom mënuñu ko exécuter, ñun dinañ ko exécuter.
Jëwriñ ñu dénk wàllum wér-gu-yaram ak finance daal di xaatim convention yu ñu signé woon ba noppi. Loolee rek la ñuy daal di sàkku. Lamine Fall mooy secrétaire adjoint bu CNTS.
Protocole yi nga xam ne bii tey jii direction bi signé na, travail signé nañ ko, état bi ci boppam signé na ko. Li ci des mooy ministre yooyu prononcé wu def ci seen signature, mu ministre de la santé, ministre des finances. Kon li ñu bëgg tey, appel bi ñuy lancé mooy opinion bi xam ne réew mi su tardé, ñi ànd ak Macky Sall liggéeyaluñu ko, ñoo ko tardé.
Te jëpp usine bi nag ay gàllankoor yu bëri la indi, suñu sukkandikoo ci délégué personnel bi di Medoune Diop.
Les employés qui sont restés 14
Liggéeykat yi toog nañu 14 weer yoo xamante ni fayeekuñu, amuñu li di couverture médicale, tax rek ñoom ak seeni njaboot ci ñu dugg ci ñàkk, jaaxle ak nakar. Boo xoolee bépp garab bu Medi Sénégal doon defar tamuloon rek saafara ñi nga xamante ni dañoo néew doole fii ci Sénégal, dañoo ñàkk ci pharmacie yi ak établissement sanitaire yi. Usine pharmaceutique bi di Medi Sénégal nag mi ngi dakkaloon ay yëngu-yëngoom 15 ci weeru janvier atum 2020 ndax lii di ñàkkum koppar.
Abdoulaye, ñuy wax nag ci mbirum Guy Marius Sagna. Tey jii ñu daal di koy nag déglu, juge troisième cabinet daal dina koy laaj, laaj yëpp nag daal dina koy tontu. Bu ñu sukkandikoo ci avocat moom mi wax ne daal nañuy dugal ab sàkkuteefu bàyyi négandiko di demande liberté provisoire. Maître Moussa Sarr wax ne nag noppi nañu daal ngir jot liberté provisoire boobu ndax matale nañu charte yi. Ñu teewlu ko moom maître Moussa Sarr ci jokkoom ak Aïssatou Gueye Ba.
Waaw, li ca tukkee daal mooy kii déglu nañ ko tey. Juge d'instruction troisième cabinet moo ko déglu, ndax doyen des juges bi ko waroon déglu dafa am ngan. Laaj nañ ko ci liñ ko tuumaal, laaj yëpp joxe na ci tontu yu leer. Bi laaj yi jeexee nag, déposé nañ demande de mise en liberté provisoire pour sàkku ñu bàyyi ko, bàyyi nga ndéku. Donc ñu ngi xaar ci fan yu gàtt. Waaw, am nañ ci yaakaar bu wër boo xam ne ñu ngi ko teg ci ñaari fànn. Fànn bu njëkk bi mooy gii dañ ko téye woon ci téye fàggandeku, mooy defuloon dara, waxuloon dara loo xam ne dafa jalgati yoon. Dañu amoon ci moom njort bu ñaaw rek ne kon que moom jegeñaale honorable député Ousmane Sonko la, nañ ko téye. Ñaareel bi mooy xam ngeen ginnaaw li fi xew fan yi ñu génn, kilifa diine yi, kilifa aada yi, réew mépp dañu sàkku jàmm dikkaat. Ci kaw jàmm jooju nag, jàpp nañ ne bàyyi Guy Marius Sagna ak nawle mi ñu jàppandooroon dana dëgëral jàmm jooju, dana ko saxal, ndax lu dul jàmm, jàmm ko gën. Liñ ko toppee mooy dafa dajaloo ak ay nit pour def ay ñaawteef. Ñaar, ñu ne dafa bokk ci def ñaawteef. Ñett, ñu ne dafa tëral loo xam ne daf indi soulèvement, mooy ñaxtu bu rëy ci réew mi pour dal ci kaw institution yi. Donc loolu lañ ko topp.
Le contradictoire. Le contradictoire di wute gis-gis ci ñaari kàngam yu bokk benn yoon. Ku nekk ak sa gis-gis, ku ne itamit ak ni nga koy càmbaree. Le contradictoire di pàcc bu bees bu leen Sud FM jagleel ci xibaaru suba si, ngeen koy am altine ak àjjuma.
Dañ koy daal di nag jël jagleel journée mondiale bi ñu jagleel wàllu ndox mi ba léegi. Ñu ci daal di dalal kii di nag invité bu njëkk bi, directeur bu territoire bu opération yu Sen'Eau, Diéry Ba, ak liggéey bañ ca daal di nag def rëq-rëq itam. Mu ñu deewlu waxtaanam ak Abdoulaye Diop.
Diéry Ba, nuyu nañ la. Yow yaay directeur territoire ak opération bu Sen'Eau. Ñuy màggal ci àdduna wërngal këpp lii di ndox. Fii ci Sénégal, fan la ñu toll ci couverture bi?
Li jëm ci wàllu matal soxla askan wi ci ndox nag, Sénégal bokk na ci ñaar wala ñetti dëkk Afrique nga xam ne mataloon nañu sas bi mbootaayu askan wi sase woon. Ci diggante 2000 jëm 2015, mbootaayu askan wi mu système des Nations Unies dañu sasoon dëkk yépp, ku ci nekk na nga def ay jéego yu am solo ngir jëm ci matal soxla askan wi ci ndox. Sénégal yegg ni ci couverture universelle, mooy maanaam couverture boo xam ne lu ëpp ci askan wi am nañu ndox. Ñun plus exactement demoon nañ ba nga xam ci biir dëkk yu mag yi, foo jëlee 100 nit, 98 yi amoon nañ ndox mu sell. Loolu nag muy lu am solo, te it mu teg Sénégal place boo xam ne dinañ mën a jongante ci ñaareelu jongante bi, ndaxte diggante 2016 jëm 2030, mbootaay askan wi dañu sas nag nit ñi nañu yokk ndëgërlaay ba nga xam ne lu jëm ci dajal soxla askan wi ci ndox dañ koy saxal, dañ ci amal manin bu sax. Loolu la ñuy wax développement durable. Incha Allah, Sénégal ci ni mu commencé nii ak schéma directeur am, yaakaar na ne dinañu mën a yegg ci rendez-vous 2030 bi, te yegg ci yeggin boo xam ne day fekk lépp lu nekkoon seen soxla ndoxu askan, ñoom matal nañ ko wala moog matal nañ li ci ëpp.
Lii di qualité de l'eau, di baaxaayub ndox mi, dañ koy faral di ŋàññi. Kan la ñu jàpp ne war nañoo am ndox bu baax?
Li jëm ci wàllu qualité ndox mi nag, mooy maanaam melokaanu ndox mi, ñaari gis-gis mën nañ ko ci am. Sénégal, Yàlla may na ko mu am ndoxu biir suuf ak ndoxu kaw suuf, maanaam dex yi. Ndoxu dex yi moom, Yàlla def na ndox mu melokaanam lu mucc ayib la. Waaye ndox mi ci biir suuf nag dafa am aussi nu ko Yàlla def. Fii ci biir diiwaanu Dakar jëm Thiès jëm Pout, foofu Yàlla dafa def ndox mi dafa am fer, moom mooy li nga xam ne moom mooy nekk ay xonq-xonq ci biir ndox mi. Waaye ci biir diwaanu bassin arachidier, bassin arachidier bi nag suñ koy wax dañ naan moom mooy diwaan ba nga xam ne dañ ci faral di béy gerte. Mu laal tuuti ci Kayoor, waaye ci Bawol ak ci Siin ak Saloum. Ci biir diwaan boobu nag, ndox mi dafa am tuuti xorom ak tuuti fluor. Fluor mooy li nga xam ne moom mooy faral di indi mboq-mboq yi nekk ci kaw bëñ yi. Donc loolu nag Nekk na loo xam ne pour génne ko ci ndox mi lu jafe la. Ay at a ngi ci ginnaaw, daanaka xam-xam bi amagul woon. Ñu dem ba ci kanam, xam-xam bi am, waaye mu cher trop trop trop, ba nga xam ne soo ko defee daanaka litre ndox bi lim lay dikkee dafay jéggi dayo lool. Waaye léegi Yàlla def na mi ngi gën a wàññeeku ba nga xam ne ñu ngi koy mën a song léegi te àttan ko. Moo tax Caajaay am na usine buy taqale meññeent yooyu ak ndox mi. Foundiougne am na ko, te it ñi ngi dëgmal def ay usines yu mel noonu ci yeneen bërëb yépp.
Palaasub ndox ci biir askan bi ak nees def ba aar ko moom mooy temub ren ji. Ci loole sax, nees def sax ba aar suñu ndox?
Waaw, an nan la ñuy aaree nag ndox mi ñu Yàlla dénk? Foofu aussi ñaari gis-gis mën nañ ko ci am. Lépp luy ndox boo xam ne ci kaw suuf la nekk, nekk ci dex yi ak lag yi, loolu moom li koy aar mooy ñu fexe ba ñun ndox yu bon yi ñuy jëfandikoo di ko sànni mu bañ a yegg ci dex yooyu, wala balaa mu ci yegg fekk ne moom mucc na ci lu mën a yàq ndox moomu. Bëri na nag ay ndox yu bon yoo xam ne nit mi ngi koy jëfandikoo ba pare, su pare da koy tuur. Mu mën na nekk ndoxu assainissement yu ñu jëfandikoo ci suñu biir gànnuwaay, waaye mën na nekk tey ndox yu génn ci usines yi, wala nekk ndox yu génn ci tool yi nga xam ne dañ ciy jëfandikoo ay engrais ak ay pesticides. Donc loolu ni ñuy aaree ndoxu dex yi moom mooy fexe ba benn ndox bu bon du ca tàbbi. Loolu nag daanaka lu xaw a jafe la. Il faut que ñëpp ñi nga xam ne am nañ ci wàll wala ñi ngi ci liggéey ci ndox ñu booloo waxtaan ci ba aar suñu dex yi. Sénégal am na code de l'eau, am na code de l'environnement, waaye am na aussi ay tëralin yi mu tëral ci jëm ci li ñuy wax GIR, mooy gestion intégrée des ressources en eau, mooy ana naka ñëpp di lëkkaloo ngir jëfandikoo ndox yi waaye aar ko. Beneen wàll bi moom mooy ndox mu nekk ci biir suuf. Moom aussi ñaari gis-gis dinañ ko ci am. Benn bi mooy gox yi nga xam ne dafa nekk ci wetu géej, ñoo ñëpp seeni forage dañ ko war a aar ba nga xam ne ndoxu géej bi du dugg ci biir forage yooyu. Ana nan la ñu defee loolu? Mooy fexe ba doo génne ci forage yi lu ëpp lu taw bi mën a wuutal, parce que su ko ëppee rek ndoxu géej moom mooy ñëw wuutu ko. Waaye beneen façon bi moo aussi mooy fexe ba ñu am maanaam li wër forage yi mu nekk loo xam ne lu sell. Lu xaw a jafe la, waaye comme ni ma ko waxee, am nañ ci ay dispositions, ay tëralin yoo xam ne muy code de l'eau, muy code de l'environnement, yoo xam ne suñ ko jëfandikoo rek, incha Allah, Yàlla mën nañu may ñu suturaal suñu ressources en eau yi.
Jéeri Ba, cant ngërëm ñeel na la, di fàttali ni rek yow yaay directeur territoire ak opération bu Sen'Eau.
Ñaareelu invité bi, président bu ASCOSEN, way jëfandiku yi ka leen di taxaw, di Momar Ndao, wax na itam ci wàllu woowu, jëfandikoo ndox mi ak consommateurs yi ci seen bopp, seeni jafe-jafe ak saafara yi. Ñu teewlu waxtaanu kii di Momar Ndao ba tey ak Abdoulaye Diop.
Momar Ndao, ñu ngi lay nuyu. Yow yaay njiital kuréel gi nga xamante ni moo ëmb consommateurs yi fii ci Sénégal. Ñuy màggal tey bés bi ñu jagleel wàllum ndox ci àdduna wërngal këpp. Fii ci Sénégal ñu seetlu ni yenn ci ay jafe-jafe ba léegi day wëy, bu ci mel ni jote gi ci ndox mi, ndax coupure yi xaw nañoo bëri ak ndox mu nga xamante ni bu sell la. Nan la ñuy def ngir mën a indi yamale ci loole ñu seetlu?
Journée mondiale de l'eau bi nga xamante ne bi moom la ñuy féete tey dafa nekk journée mondiale boo xamante ne bi dafa nekk ci 2021 ba léegi ñu ngi am problème accès ci ndox. Te loolu dafa nekk loo xamante ne bi lu doy waar la, parce que war nañ romb fii. Li nga xam ne nag moom mooy di lañ war a def pour romb jafe-jafe yi mooy investir suffisamment pour que li nga xam ne moom mooy ndox mi ëpp li ñuy laaj. Mais bu fekkee da ngay def investissement, nga ne tey kat fii kat fi mu ne nii lii moo manqué, nga ne xaar ma defar machine pour fàttali loolu, balaa machine baa pare li manqué dina yokk. Te lii nga xam ne te moo manqué nii day tuuti, ndaxte boo koy xool moment ba nga koy xool, am na ñoo xam ne li ñuy consommé ci ndox dafa niiw, ndax ndox ma nu muy ñëwee amul doole. Mais robinet moom bu amee doole rek, sa consommation mën na yokk ñaar ba ñetti yoon. Kon ni nga xamante ne bi moom la ñuy xaymaa li nga xam ne moom mooy li manqué, loolu bokk na ci liy indi jafe-jafe yi, ndax soo ko calculé noo xamante ne bi justul, di nga defar ay machine ba sonn, te saa yoo ko defaree balaa machine bay commencé, li nga xam ne moom la nit ñi laaj ci ndox ëpp ko.
Waaye nees def itamit ngir am ndox bu baax?
Waaw, bonne qualité de l'eau mooy ne qualité ndox moo xamante ne bi nii tëralin yi nga xam ne Organisation mondiale de la santé, maanaam kuréel gi nga xam ne mooy wëttu wér-gu-yaram ci àddina bi, moom la tëral. Il faut nga respecter loolu, mooy base bi.
Loolu nag, ndox yi nga xamante ne bi moom la ñuy naan daf ko war a respecter. Loolu mooy base bi. Bon, pour mun a am loolu nag, da ngay respecter normes yi. Normes yi dafa am lu ñuy wax potabilité, maanaam loo xam ndox mu ñu mën a naan la. Waaye ndox mën nañ ko naan ba pare am beneen ndox boo xamante ne bi mën nañ ko naan ba pare mu am leneen avantage. Am na tam ndox yoo xam ne mën nga koo xool mu leer ak yow, fekk boo ko naanee loru. Kon ndox du question ndax set na nii ci bët rek wala setul ci bët pour que nga mën a wax ndax ndox mi sell na wala sell.
Momar Ndao, cant ngërëm ñeel na la, di fàttali ni yow yaa jiite kuréel gi nga xamante ni moo ëmb way jëfandikoo yi fii ci réewum Sénégal di ASCOSEN.
Ah, ci la ñuy tàbbi ci wàllu wax sax.